Bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV.
Gëm nañu ni Jibi ak élevage ak communication dina jéggi ay ndox di dem, parce que nit la ko nga xam ni bëgg na élevage. Les deux Faye là. Docteur Samba Gueye moo daan làkkee noonu. Lamine Gueye est un ami d'enfantination. Continuer mënatu la am ndax tout ce que sa wuri. Bourse noir moom nag ma ko war a jox. J'ai de belles costumes yoo nga xam ni wop pop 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 pop. Cheikh Fall Ndogal yéeme ci bergerie Ndaw et frère. Fa jaar xool kondaa yi ndax ma am fa tënk ab tënk ab tënk. Ma ne ko moo taxit bëgg nga élevage de sa turandoo de diggante fas ak xar. Mag wala rakkam ca Seras, kooku mooy grand pape. Le cerveau de l'élevage moo egsi, kooku mooy Abdou Koli.
Araw gi moom da dul fay publicité, moo tax affaire bi du gaaw. Da nga fay ma sama yàpp bi ma la dénkoon te ba léegi gisaguma ko. Di beneen da ngay inscrire ndax ka nga inscrire woon kooku moom.
Ñetti siisay ja
Bu leen nee ay ca rek ñu daal di dem, bu leen neexee wala des na tuuti ñu xaaraat wala.
Woo naa booy bi léegi léegi. Waaw, xaaral ma rappelé ko léegi, ma wàcc rappelé ko
Géy Njooro Géy Géy Géy
mais seen box ban box la, ban box?
Sango
benn golo dafee ne ma bëggoon bu ñu fi amaatee
waaw am na tur.
benn ngee, waaye kii nga def golo la, du golo, kocc la.
Ay sa doom Adja, une très belle agnelle mi ngi noonu.
Mooy Adja.
Aywa Adja mi ngi noonu, une très belle agnelle. Père Sango tëng baa ngi noonu, Adja la tudd.
Kii nag kan la? Ah, kii mooy Adja.
Mi ngi jógee box numéro 26B et elle se nomme Adja Khar. Elle a 9 mois. Jama mi ngi am 9 mois moom tamit. Xar bu ñaaw, elles sont toutes belles. Coach moom dañ koo santale noonu rek mais bokk ci
Waaye booy bi mën na cee bokk de.
Sangomar. Père Daaw
Daaw yow yaaraw golo nga dangin nga dangin.
daa tani bu la saxar jommalee jaaxal la ca ngo. Elle se nomme Noël. Elle a 11 mois.
Kon donc bu ñu dégloo rek ndànk-ndànk rek, on va se retrouver, ah.
Non non, jibi mii moo bëgg a liir te jàngul.
Merci beaucoup. Waaw waaw, non, xam naa li nga wax.
Non.
Waaw.
Madame Fall
Yee, ana monsieur Fall? Monsieur Fall bu gisee madame Fall dina kontaan de.
mu ñëw.
Oh,
Madame Fall
macha allah, madame Fall.
mi ngi noonu, 9 mois la am.
Ndeysaan,
Jógee box numéro 26C. Mi ngi ci topp, mi ngi jógee box numéro
ndeysaan. 7 mois, box numéro 43.
43.
Oh, ndeysaan. Jaara mi ngi tëb, mi ngi bajantu vraiment.
Kale buñ ko kolee rek Khadija nga koy mën a jëlee.
Waaw waaw, dëgg la, Khady Diallo Dia, jaajëf.
Très bien. Aywa mi ngi noonu, xar bi njëkk a ñëw maa koy laaj. Jaara am nga ko. Voilà, Jaara am na 7 mois. Mi ngi jógee ci box numéro 43.
Ma bokku ca.
Baax na.
Mor Ndiaye xam sa gétt audiovisuel.
Ma dem aywa.
Nee na Khadija.
Elle a 10 mois.
To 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 to
Mbégte mi ngi noonu.
muy nuroo ku bokk ak All Black dara. Ndeysaan.
Aywa, ki ci topp
All Black fils de Sibéru.
mi ngi jóge ci.
Pikine. Eh, xoolal booy Pikine yi supporter rek la ñu man. Miss Pikine 7 mois. Ah oui, elle est là, Miss Pikine. Todde la Todde. Kii mooy Todde. Ci lu la.
Voilà, ki ci topp.
Nogay gay xool na ko ak a bëgg xar. Ndeysaan.
Ki ci topp.
Oh là là.
Elle se nomme Marie Aïdara, mi ngi jóge ci bopp.
Maria Aïdara. Maria Aïdara.
Liste bi jeex na. Ana sëñ Mbàkke?
Oui.
Ah, kan moom 3 mois?
Non, formidable.
Mbégte.
Beauté.
Jëf jël. Fii la ne.
Waa dama ni waa jëf jël restaurant traiteur nañu leen bàyyi xel bu baax.
Ko wax moom Maodo Lo day xool xar sax ne la kii de bi may juddu fekk na yaayam am ñaari doom.
Ñuy solom dañ koy defar ak ndiir ak concombre, yooyu yëpp dañ koy defar, waaye yëpp xam naa ne mosu leen koo ñam.
Man nag. Man nag du ma.
Su pome
Na ñëw.
defaral ko yow ji bi looy laaj bisaab ak ji bisaab bu weex. Asalaamaaleykum. Bu yóbbu frigo ba nag.
Waaw, man ba nga waxee ba pare la ndaw sa ne ñokket ak palaat ba.
Yi woowoon.
Tàccu leen ko mu défilé, s'il vous plaît. Oh oh, elle est très belle, très très belle.
Gaaw leen ngeen ñëw, gaaw leen ngeen ñëw, s'il vous plaît.
Tàccuwaat leen ko bu baax a baax. Hey.
Aywa, jërëjëf.
Box numéro 31 A.
Ñu nekk di abattre benn liggéey bu doy waar, di def liggéey bu am solo. Jamono ji nag ñuy yëngu bu baax. Borom télévision mën na ragal micro, mën na ragal caméra. Aywa, nii gars yi jaajëfal leen.
Box kan la?
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay. Représenté leen Tacko TV du jafe.
Box 78 ak 96.
Donc dañoo ñëw vraiment àndaale ay affaires yu bëree bëri bëri pour ñi nga xam ni ñooy waa REP.
Moment wu foire.
Ci niveau bi, mais gis nañ ni vraiment niveau bi
Box 96 55 am 8 mois. Keneen ki si topp di Diamant Noir, box 56 am 9 mois.
Def ñaa la leader borom Thiaroye Yeumbeul TV, ñoom tamit nekk di liggéey liggéey bu am solo ci élevage. Ñaa la leader, ñaa leader lañ koy wax, mu nekk booy boo xamante rëy lu rëy lu rëy rëy ci élevage, ànd ko ak waa Thiaroye Yeumbeul TV.
Jërëjëf, jërëjëf Grand Djibi.
Tey moom ngeen gis ma pelloog moom fii ñu koy wax ñaa la leader. Jërëjëf, moo dugal xar yooyu di juróom-benn yi nekk ci bokk ci ñi nga xamante ni ñoom nañu nekk di liggéeyandool, muy liggéey bu am solo. Ndax xam nga ni da nga fa fekk lu neex loo xamante ni boo ko naanee sa yaram du tàng. Ne Modou Fall, grand Modou Fall, nekk koo xamante ni tamit vraiment liggéey na liggéey bu rëy bu am.
Mi box mi nekk box 31.
Nu mu tudd?
Mi tudd Vitrine.
Vitrine mi ngi toll si ñaata mois?
Mi am 12 mois.
Tubaar fakàlla.
Ki mooy Sanofi.
Mi ngi toll si ñaata mois?
Mu ngi toll si 11 mois.
Box numéro?
78.
Kii loolu na mu ci moom fii?
Kii li ma namm si moom moo garaaw. Du ma yërëm kenn.
Mbaa du dóor gaa ñu wàcc?
Ban dee.
Déet waay, ëpp na.
Ragaluma si dara.
Macha allah, yéen a ko gisandoo, yéen a ko déggandoo.
Encore une fois ci biir Piodine, Piodine nekk benn produit boo xamante ni nee nañ désinfectant la. Gars yi di def liggéey bu am solo pour ñu ñëw dugg ci côté technique
Waaw champion, kii mooy kan?
Waaw, kii mooy Doy na waar.
produit. Aywa,
Doy na waar. Box numéro ñaata la nekk?
ñu ngi noonu ñëw dugal ci côté
Box 37.
Box?
technique li nga xamante ne moom mooy
37, 37.
Box 37 moom mi ngi toll si ñaata mois?
Kii am na 5 mois quoi.
Ban berger?
Kay biti la fanaan, xanaa ndam rek.
Gaa yéen a ko déggandoo de, nee na biti la fanaan, ndam rek. Champion, ki mooy kan?
Waaw, kii mooy Karina.
Nekk box numéro ñaata?
Mi nekk box numéro 49.
Moom mi ngi toll si ñaata mois?
Mi am 7 mois.
Ban bergerie la jóge?
Bergerie Amat Ba.
Kii loon na mu ci moom?
Waaw, xanaa jongante ak moroom yi rek, yéeg podium incha allah.
Jàpp gaa yi wan leen ba ñu nooy.
Duma rek. Waaw, ku jekku doo baale.
Kon téléspectateur Ladoum TV, yéen a ko gisandoo, ñu yegg ci beneen. Waaw champion, ki mooy kan?
Non, ki mooy maman.
Mama, robe bu noir bi rafet na di. Moom mi ngi toll si ñaata weer?
Mu ngi 8 mois.
Ban bergerie la jógee?
80 bergerie 93.
Box bi numéro ñaata la?
93.
Kii loo namm ci moom fii?
Non, kii moom si téye gars yi moom ah. Da leen duma moom incha allah rabbi.
Dóor leen ba ñu.
Bañ daanu.
C'est comme guerre. Waay waay, yéen a gisandoo robe bu weex bi de. Ah, kii agnelle de plaisir la. Kii nu mu tudd moom?
Kii mooy Ami Thiam.
Ami Thiam. Ban box la jógee?
Mi ngi jógee 94.
94. Ah, macha allah, Ami Thiam mi ngi toll si ñaata mois moom?
7 mois.
7 mois. Tubaar fakàlla, Ami Thiam mii moom macha allah. Ah, moom ban bergerie la jógee?
Mi ngi jógee bergerie Tem Jumol.
Macha allah, bergerie Tim Timol la jógee. Kii loolu na ma ci moom fii ci géew gi?
Am yaakaar rek, dénk suñu borom, suñu borom mooy maye mooy nangu. Ñu ngi koy daax suñu borom rek, xam na lu ñu may daal ñu jël incha allah, mais am nañ ci yaakaar baax a baax incha allah.
Laf cat, yéen a ko déggandoo, yéen a ko gisandoo. Macha allah, champion bi ki mooy kan?
Waaw, kii mo Gisèle la tudd.
Gisèle.
Nekk si box 81.
Mu ngi toll si ñaata weer?
Mu ngi toll si 9 mois.
9 mois. Ban bergerie la jógee?
Waaw, moom nag mu ngi jógee si bergerie si Bàcc Sall. Xanaa ñu ñëw rek pour mu yóbbu trophée bi rek.
Jël ndam li.
Mu jël ndam li yóbbu quoi.
Dina yomb.
Waaw, am nañ si yaakaar bu baax nag.
Macha allah.
Mu yomb.
Jaajëf waay. Ñoo ngi ci concours agnelle yi. Tubaar fakkaala, ñu taxaw ak benn agnelle bu rafet. Kii mooy kan?
Waaw, kii mooy Beldam.
Mi ngi nekk ci bureau box numéro ñaata?
Box numéro 10.
Ñaata mois la am?
7 mois, 7 mois.
Ban bergerie la jógee?
Bergerie Damlo. Waaw, caw sa xiir rek rey gaay yi, yaa ma gën a xam.
Dóor muy wàcc. C'est téléspectateur Ladoum TV, yéen a ko déggandoo. Waaw, ñu doxaat rek gis leen beneen. Waaw, ah, kii moom rafet na di. Kii mooy kan moom?
Kii may Fall.
Mi ngi toll ci ñaata mois?
Mi ngi toll ci 12 mois.
Ban bergerie la jógee?
Bergerie Mame Yaram.
Box numéro?
Box numéro 32.
Ah, macha allah, loolu na ma ci kii tey.
Gars yi maa leen mën doo seen morom sax amul.
Nee na gars yi moo leen mën. Ah, gars yi nee nañ moo leen mën, kii moo leen mën de. Ah, nañu xool lu wanente di mujjee ki ba tam. Kii mooy kan moom?
Kii mooy ki awalum.
Awalum. Bergerie ban la jógee?
Bergerie Touba Lansar.
Tubaar fakkaala, loolu na ma ci moom.
Moom day rey gaay.
C'est comme guerre, tey du yomb, tey du yomb. Kii mooy kan moom?
Waaw, kii mooy Amina.
Amina, ban box la jógee?
Su 84.
Numéro ban mois la toll?
Moom mu ngi si 10 mois.
10 mois. Bergerie ban la jógee?
Bergerie Dia Famille.
Dia Family. Ah, macha allah, kii tey lu ngeen namm ci moom tey fii ci géew gi?
Non.
Seetete sama waa ji dafa kontaan ba mënul wax, dafa kontaan ndax tey yaakaar na ni dafa nar a jàpp gars yi di leen wal, di leen dëbb, di leen mokkal. Oh, ñu ngi taxaw rek beneen femelle bu rafet. Tubaar fakàlla, agnelle bi macha allah, kii agnelle de plaisir la. Kii mooy kat?
Kii mooy Yacine Gende.
Ay waay, macha allah, macha allah, moom ban box la jógee?
Kii mooy box 31, bergerie Abdou Fall.
Bergerie Ah, tubaar fakàlla, mi ngi toll si ñaata mois?
Mu ngi si 12 mois, doomu Gende la, yaayam doomu Jogay la.
Tubaar fakàlla, kii lu ngeen namm tey fii, lu ngeen namm tey fii?
Fii ah, rendi gaay yi.
Të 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 të, gars yi tey fii tuq sa bënn la saañ bu réer. Nee na tey dañuy jàpp gars yi di leen wal, di leen dóor. Oh, gars yi dañoo mokkal tey. Ah, xoolal ma lii, xoolal ma lii, kii mooy kan moom?
Kii mooy Diamant Noir.
Ah, Diamant Noir, macha allah, Diamant Noir ban bergerie la nekk?
Mi nekk bergerie cinq, bergerie Kër Sidi Lay.
Macha allah, macha allah, mi ngi toll si ñaata mois?
Instant am na 9 mois.
9 mois. Kii lu ngeen namm ci moom fii?
Non, kii moom yóbbu raw gàddu bi rek.
Ah, yóbbu raw gàddu gi, nee na yóbbu raw gàddu gi du yomb de. Téléspectateur Ladoum TV, yéen a déggandoo loolu. Yóbbu raw gàddu gi fii lay xewee nag fii. Ah, lii lan la nii? Ah, lii lan la? Tëngu.
Tëngub or baa ngi nii.
Moom nu mu tudd?
Moom mi ngi tudd Maguette Guissé.
Macha allah, bergerie
Kër Maam Seydi Malika.
Tubaar fakàlla, macha allah, mi ngi toll si ñaata mois?
Mu ngi toll si 8 mois. Ñëw raw jël raw gàddu gi rek yóbbu.
Ah, téléspectateur Ladoum TV, yéen a ko déggandoo, yéen a ko gisandoo, ñëw jël raw gàddu gi yóbbu. Kon xam ngeen ne tey jii fii du yomb, fii tey tuq sa bënn lay doon sañ ba réer. Fii moom tey mbàccum gerte tëpp tëpp tëpp, koo dégg koo dégg micro dina la ne waa tey fii du yomb, ah tey fii du yomb, macha allah. Dañu dem nag xool ba ci kanam résultat yi bu wàccee ñu ñëwaat ak yéen wan leen résultat yi, xool kan mooy jël raw gàddu gi. Ànd ak seen télévision Ladoum TV, jërë ngeen jëf.
Mooy télé bi bégal sama askan.